Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر، آمين. أما بعد، bokki jullit yi, bokki taalibe yi, am di jàmm yi, mbokk yi ci Yàlla, ñu ngi leen di nuyuwaat fii ñu leen daan nuyoo di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu fas yéene dellu siwaat ak yéen ci darsu tafsir bi nga xam ne baaxoo nañ di leen ko andil ci semaine bu nekk benn yoon. Tey nag la ajjuma, tolloo ak 15 ci weeru safar di diggiw gàmmu ci atam 1445, tolloo ak benn fan ci weeru septembre ci atam 2023, ci juddug yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Ñu dellu si waat rek di ndokkeel suñ bokki murit yi nga xam ne ak ñi nga xam ne fas nañu yéene dund ko ak ñoom, muy màggal gi ñuy màggal ca Tuuba ak ci réew yépp ak ci mboolem goxi àdduna bi, di santale maam Sëriñ Tuuba Yàlla. Te moom moo waxoon ne fépp fu waay nekk rek nang ma fa santale sama boroom ci bés bii di 18 ci weeru safar. Ñu ngi leen ci ndokkeel, waaye ñi ñaan ci suñ boroom mu defal mucc ak muccile ñi nga xam ne bëgg nañoo dem ñëpp, ñi dem ci jàmm, yegg ci jàmm, nekk fa ci jàmm, wàññeeku ci jàmm, bàyyi fa jàmm, yegg si fekk fi jàmm. Mboolem jaamu yaak ñaan yépp suñ boroom nangu ko te fekkee loo ñu ko yónnee ni déwén, déwén gu ñëw rek gën a dëppoo ak ni nga xam ne ni la ko borom bi bëggee. Tey nag ñu ngi war a commencé ci aaya 30 ci suuratu Ali Imran. Baaxoo nañ nag bala ñoo dugg ci darsu bi nga xam ne mooy darsu bu bees bi, ñi dellu gannaaw ci darsu bi nga xam ne moo ko jiitu woon tuuti. Jàngoon nañ ci darsu boobu suñ borom di wax ne yow Muhammad sallallahu alayka wa sallam, waxal samay jaam ne leen bu fekkee ne dañoo nëbbu la nekk ca seeni xol ci xaritoo ak gi ñuy xaritoo ak yéeféer yi tama tere leen ko, moo xam dañ koo nëbbu wala dañ koo feeñal, Yàlla xam na ko, ndax amul lenn loo xam ne dana nëbbu fa moom, te lim xam sax ëpp na loolu, ndax Yàlla moomu dana xam la nga xam ne wala xam na la nga xam ne moo nekk ca asamaani juróom-ñaar ak la nekk ci suufi juróom-ñaar yépp. Yàlla xam na ko te mi ngi jàkkaarloo ak moom. Yàlla nag ku am kattan la, Te bokk na ci kattanam loolu mu mën a mbugal ki nga xam ne dafa mooy ndigalam bay xaritoo ak yéeféer yi. Ñi war a commencé ti yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdara. Yawma tajidu, fàttalikul yow Muhammad, bés ba dana fekk kullu nafsin, bépp bakkan, maa amilat, la defoon na ko. Maa amilat hula, waaye dañoo dagg damir ji. Maa amilat, la defoon na ko, min xayrin, ci yiw, muxdaran, di lu ñu teewal. Wa maa amilat, la defoon na ko it, min suu in, ci ay ñaawteef. Tawaddu, dana ngéeju, law anna baynaha, donte doxoon na digganteem, wa baynahu, ak digganteem ak jëf jooju, amadan, distance, ba'idan, bu sori, boo xam ne dana tax dootu mën a jotee ak moom. Yàlla mu ne fàttalikul yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bés ba nga xam ne kenn ku nekk la nga defoon ci lu baax danañ ko teewal nga jàkkaarloo ak moom. La nga defoon ci loo xam ne ab safaan la it danañ ko teewal nga jàkkaarloo ak moom. Bu boobaa bakkan bi nga xam ne lu bon la defoon moom dana ngéeju jëfam ja soree ko comme ni nga xam ne penku noonu la soree xarfu. Waaye nag comme moo ko defoon du sotti de. Wa yuxadirukum, dana mu ragal looleen, dana mu moytu looleen, allahu Yàlla, nafsahu, boppam. Baamtu na ko ndax feddali, baamtu na ko ndax feddali gi nga xam ne mi ngi moytuloo jullit yi di xaritoo ak yéeféer yi. Wallahu Yàlla raufun, aji ñeewante la, bil xibaadi, ci jaamam yi, maanaam bi ibaadihi. Yàlla tabaraka wa taala ak ñeewanteem ci jaam yi lu fes la, te itam lu tar la lool, maanaam ñeewante gu tar la. Aaya bii nag di yawma tajidu, li muy xamal rek, li muy xamle mooy doomu aadama saa woo xamee ne génn na àdduna, maanaam saa woo xamee ne dundam jeex na ba mu génn àdduna, dundam jeex na, malaayika day ñëw muy malakul mawti, daal di jël ak ruuxum. Bu ko jëlee ñi daal di ko yenu yóbbu ko ca xabru, daal di ko suul. Buñ ko suulee dana fa fekk jëmm joo xam ne ju ñaaw aw melokaan la, di ko naqari xet. Mu daal di ne ko: "Waay waay, sori ma, man day bëgguma laa gis." Jëmm jooja daal di ko tontu ne ko: "Man de, man maay sa jëf ju ñaaw ja nga xam ne moom nga doon def ca àdduna. Diirëb li ngay dund àdduna yépp nag dang ma doon war, waaye tey moom xalsi naa laa war." Bu fekkee ne jaam boobu nag dafa nekkoon jaam bu baax, di topp ndigali suñ boroom, di bàyyi ay tereem, boo xamee ne dugg na ci xabrum, Yàlla nañu ci Yàlla boole, dana fa fekk jëmm joo xam ne ju rafet la. Mu daal ne ko: "Waay waay, jege ma waay, yow yaa rafet, aka yaa rafet jëmmu, aka yaa rafet xar kanam, aka yaa neex xet." Jëmm jooja daal di ko tontu ne ko: "Man de, man maay sa jëf ju baax ci nga doon def ci àdduna. Li nga dund ci àdduna yépp, man yow yaa daan sëgg may war ci sa kaw, waaye tey man maay sëgg nga war ci sama kaw de." Ci la Yàlla waxee: "Yawma tajidu kullu nafsin maa amilat min xayrin muxdara wa maa amilat min suu'in tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida." Léegi aaya boobu mi ngi wàcc kañ? Bi nga xamee ne yéeféer yi ñoom dañoo wax ne xerem yooyu ñuy jaamu Jaamuwuñ ko lu dul na leen jegeel Yàlla tabaraka wa taala. Maa na'budul asnaama illa xubban lillahi li yuqarribuuna ilayhi. Yahuud yi nga xam ne ñoo ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak délégation bi bàyyi ko Najiraan, yonent bi waxe na leen, ne na leen jébbulu leen. Ñu ne ko ñun jébbulu nañ bu yàgg, ndax ñun jébbulu nañ lu jiitu ñu lay yónni, ndax suñ diine ji moo jiitu sa diine ji, te suñu téere itam moo jiitu sa téere bii di alquran. Yonent bi daal di ne leen waay waay bu mu leen tere ci lislaam nekk ngeen nekk di wax ne Isa doomi Yàlla la te Yàlla amul doom. Ñu daal di ko laaj ne ko yow ci ban diine nga nekk? Mu ne man de maa ngi nekk ci diinaay Ibrahim alayhi salaam. Ñu daal di ko tontu ne ko Ibrahim day kaana yahudiyan. Alquran fen loo leen ne leen maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kaana xanifan muslima wa maa kaana min al mushrikin. Ibrahima day nekkutoon di ko jug yahud wala muy ko jug nasraan, waaye nekkoon na di koo xam ne diineem ji diine ju jeng la xoon wala diine yu dëng yi, te itam ku jébbaloon boppam suñ boroom la, musta bokk ci ñi nga xam ne dañuy bokkaale. Qul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne leen in kuntum dem nekk ngeen tuhibbuuna di bëgg Allaha Yàlla, fattabi'uuni topp leen ma, yuhbibukum dana mu yool leen Allahu Yàlla, wa yaxfir te dana mu jéggal lakum ñeexal leen zunubakum seeni bàkkaar, wallahu Yàlla gafuurun aji jéggal la ñi nga xam ne topp nañ ma, mu jéggal leen lépp luñ jiitaloon ci ay ñaawteef, waaye nag rahimun aji yërëm la leen itam. Lii daal ab tegtal la ci ne képp koo xam ne bëgg na Yàlla rek naroy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mandargaay bëgg Yàlla daal mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla moo lënkale ak toppam ak topp yonent bi. Lii daal liñ ci xamee mooy yonent bi daal ku jege Yàlla la, ndax Yàlla moo ne man yuti rasula faqad ataa Allah. Koo xam ne topp na yonent bi rek kooku topp na Yàlla. Yàlla def na mandargaay bëggam, maanaam mandargaay bëgg Yàlla di topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii daal lu leer la, luñ mën a dégg la. Ci jamono dafa am koo xam ne dafa bëggante woon ak jigéen, genn jigéen, bëgg googu nag mu dem ba mujj ñu koy tuddee majnuunu Layla, maanaam genn góor la woon goo xam ne dafa bëggoon jigéen ji ñuy wax Layla ba dof ci moom. Bi nga xamee ne mbëggeelam tar na ci Layla moomu, mu daal di gis benn xaj boo xam ne ma ngi ca àllab kerte ndeng ba, mu daal di ko solal ay yére. Bi mu déggee nit ñi di wax loolu rek, mu daal di ne leen xaj bii ngeen gis ma solal ko yére, ma ko mos a gis ca quartier ba nga xam ne fa la Layla dëkk. Maanaam xaj bi daal mos na koo gis ci quartier bi nga xam ne Layla fa la dëkk, moo tax ba mu gisee xaj bi mu sopp ko ba di ko solal yére, comme mos na koo gis rek ci quartier boo xam ne fa la Layla dëkk. Benn waykat wax way na fa ne ra'al majnuunu fil falawaati kalban fa damma ilayhi bil ihsaani zaylan falaamuuhu ala ma kaana minhu wa qaalu lima manaxta alkalba nayla fa qaala zaru malaamakum fa ayni ra'athu marratan fi baabi layla. Mu ne benn dof da doon dox ca àll ba daal di fa gis benn xaj. Bi mu gisee xaj bi nag mu daal di ko tàpp ci boppam, maanaam mu boole ko ci boppam, rafetal jëmee ci moom.
Ba jël ay yére di ko solal. Bi nga xamee ne loolu xew na, nit ñi nag di yedd, di ko yedd ci li nga xam ne moom la defal xaj bi, di ko solal ay yére. Ñi daal di ko laaj ne ko: yow, xaj bi ngay may may gu toll nii nga may ko, ana lan moo ko waral? Mu daal dañu leen: waay waay, bu leen ma yeddati, ndax xaj bii kat mos naa koo gis benn yoon mu nekk ca buntëb sama soppe bi di Layla, loolu moo tax ma bëgg ko de ba di ko solal yére. Kon kay bu fekkee ne nit dafa bëgg jigéen, gis xaj ci buntab néegam tax mu sopp xaj ba, kon kay koo xam ne bëgg na Yàlla ak yonentam, koo xam ne bëgg na Yàlla, kon kay bu gisee koo xam ne soppeeb Yàlla di yonent sallallahu alayhi wasallam, war na koo topp de. Yàlla moo ne: in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Waxut ne koo xam ne bëgg na Yàlla na topp Yàlla, waxul loolu. Dafa wax ne ku topp Yàlla, ku bëgg Yàlla na topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kay ki nga xam ne dafa bëgg Yàlla, bu bëggee ñu xam ak bëgg Yàllaam, na topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Koo xam ne nag dafay woote bëgg Yàlla ba pare nag bàyyi aw yoonam, bàyyi yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku day ab fenkat la, waaye du koo xam ne dafa bëgg Yàlla. Ndax waykat wax na, benn waykat wax na ne: tansil ilaha wa anta tadharu hubbahu, hadha la amri fi lqiyaasi badiu, law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu, inna almuhibba liman yuhibbu mutiu, fi kulli yawmin yubtadiika bi nicmatin minhu wa anta li shukri dhalika mudiu. Waykat ba mu ne: yow yaa ngi mooy Yàlla ba pare di feeñal ne yow danga koo bëgg. Maa ngi gëñ ci sama dund ne lii daal lu yéeme la ci buñ ko bëggee xiyaas, bëgg Yàlla ba pare di ko moy. Kooku bëgg a xalaat daal da nga gis ne lu yéeme la. Mu ne bu fekkoon ne bëgg gi ngay feeñal dafa dëggu ci yow, kon danga ko topp, ndax kat nit ki képp kum bëgg dana ko topp. Inal muhibba liman yuhibbu muti'u. Bés bu nekk Yàlla mi ngi lay feeñalal ay xéewalam yoo xam ne mi ngi tukkee ci moom, te yow jamono bu nekk rek sant gi nga war a sant suñ boroom, yow yaa ngi koy sànk. Kon kay kooku bëggul Yàlla de. Topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ci mboolem ay waxam, ci mboolem ay wax ak i jëf, moo gën a màgg ci wasiila boo xam ne dana la mën a yeggale ci péyib Yàlla wa tabaraka wa taala. Wasiila nag buñ ko waxee mooy mi ngi mel ni téléphone bi nga jël woo ci sa menn mbokk, moo xam sori na wala jege na, ngeen wax, nga wax mu dégg, mu wax nga dégg. Wasiila bi nga xam ne moo leen jokkale yéen ñaar mooy téléphone bi. Moo tax mu ne nañ jël comme téléphone boobu def ko muy waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay jëfam, ñu topp ko ba tax ñu mën a xàgg ci péeb Yàlla wa tabaraka wa taala. Mu ne mi ngi ci biir Alquran juróom-ñaari mbooloo yoo xam ne dañoo topp juróom-ñaari yëf. Ñu déglu bu baax ba xam ñooña ñu topp wala yañ topp ñoona daf leen di jariñ wala daf leen di lor. Jàng nañ fa tawwaat lahu nafsuhu qatla axiihi fa qatalahu fa asbaxa min alxaasirin. Koo xam ne dafa topp bakkanam, mu ne bakkanam ba moo ko rafetalal mu rey mbokkam ma, mooy bi nga xamee ne Haabil rey na Xaabil, Xaabil rey na Haabil bokk. Bam ko rafetalee rey mbokkam ma, bam ko reyee dafa mujj bokk ci ñi nga xam ne dañoo perte.
Kon kay xamee nañ ci ne ki nga xam ne dafa topp bakkanam, topp bakkanam googu du ko judd, du ci juddoo lu dul ak pertement ak réccu. Wattaba hawaahu fa mathaluhu ka mathalil kalbi, muy ca Balham. Mu ne Balham moom day topp na bànneexam, misaalam nag mi ngi mel ni ab xaj. Moom Balham, xaj daal bu fekkee teg nga ko coono mu yelkat, waaye boo ko tegul coono it mu yelkat. Lii aw melokaan la woo xam ne Yàlla melal na ko Balham ca suuratul Araaf, bi nga xamee ne topp na bakkanam, Yàlla soppi na ko mu mujj nekk di ak comme ab xaj. Mu ne ñi nga xam ne topp nañ seen njiit yu réer ya ba ñuy dañ talu ca suuratul Baqara, istabarra allazina tubiu min allazina tabau, bi nga xamee ne ñi nga xam ne ñoom lañ doon topp ña ngay set te ña nga xam ne ñoo leen doon topp. Loolu ak topp la goo xam ne la nga xam ne moo ca bàyyeekoo du ludul ay pertement. Ba tey am na ci mbooloo moo xam ne dañoo toppoon Firawna, wattabau amra Firawn wa ma amru Firawna bi rashid, yaqdumu qawmahu yawma alqiyama fa awradahum nnaar wa bisal wirdul mawrud. Mu ne ñoom day topp nañ ndigalal Firawna, te ndigalal Firawna loolu nekkutoon ndigal lu jub de, ndax kat moom dana jiital aw nitam ñu keroog yawmal xiyaam daa di leen dugal safara. Aka bon rotuwaay ba bu fekkee safara la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon kay déggee nañ ci ne topp Firawna jëleewuñ te benn natiija lu dul dugg safara rek lañ ca jëlee. Am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo topp bànneex, jàng nañ ci Alquran, fa xalafa min ba'dihim xalfun, mu wuutu ca seen gannaaw koo xam ne bokkul ak ñoom aw yoon. Ndax xalfu buñ ko waxee bi sukkuuni laami mooy ki nga xam ne dafa wuutu ku baax waaye moom dafa bon, moom mooy kooku. Mu ne adaau salaata wa tabiu shahawaati fa sawfa yalqawna gayya. Mu ne ñoom day sànk nañ julli ya, topp bànneex ya. Loolu kat lu mu leen yóbbee mooy xas si nañoo dajeeg safara woo ñu wax xayyu, te mu nekk safara woo xam ne dafa tàng ba moroomi safaraam yi di ko muslu. Am na ci ñoom koo xam ne dafa topp Iblis, te Yàlla dig na Iblis ne ko la am la anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Bés dana ñëw ma feesal jahannam ci yow ak ci ñi nga xam ñoo la topp mboole seen. Ba tey waxaat na ci beneen place ne wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in. Jahannama daal mooy seen rendez-vous ba ñoom ñëpp nag. Kon kay ñi nga xam ne ñoo topp Iblis seen mujjuwaay mooy jahannam. Kon kay topp googa benn njëriñ topp benn njëriñ nekku ca. Ban topp moo xam njëriñ nag mooy topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, atiu topp leen Allaha Yàlla war rasula ak yonent bi ci li nga xam ne moom la leen digal ci ngeen wéelal ak jaamu ci moom. Fa in tawallaw ndem dëddu nañ ways topp Yàlla, fa inna Allaha naka Yàlla laa yuhibbu du fay mukk, laa yuhibbu du yool alkaafiriina way yéeféer, alkaafiriina yéeféer, maanaam du leen bëgg. Yàlla daal képp koo xam ne bëgg na ko na topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci loolu la ñuy xamee ne moom bëgg na Yàlla. Waaye itam ñi nga xamee ci koo xam ne bëggul Yàlla ci mooy goo xam ne dana ko mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yan Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy topp yonent bi ci lépp lu mu digle ak ci lépp lu mu tere ñu koy bàyyi. Ki leen doon defal tafsir bi seen mbokk la sëñ daal Cheikh Ndiaye Taïba Niangène. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.